Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi atayibina tahirin, ama baad. Ayuha sayyidaatu wa saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, dañu dellusiwaatoon tey pour waxtaane mbirum ànd defar jikko yi, ndax jikko yi dañoo yàqu lool, jar na taxaw xoolaat ko. Defar jikko yi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ngir loolu sax moo tax Yàlla yebal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi." Yëgal ne kat dañu ma yebal ngir ma ñëw mottali teddu ngaay jikko yu rafet yi. Kon kay jikko yi defar ko lu war la. Mu am nag mbooloo moo xam ne dafa am fii ci Sénégal la juddoo, ñu tuddee seen bopp Ànd Sàmm Jikko Yi. Ci seen liggéey nag mu bokk ci xeex li ñuy tuddee mbirum ngóor jigéen. Gannaaw ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañoo fekk yonent bi di ko doon xeex, lislaam di ko xeex, Yàlla bañ ko. Ba nettali ñu sax ne ngóor jigéen fa mu njëkkoon a xewee ca dëkk bu ñuy wax Madyana, ci population boo xam ne seen yonent mu nga tuddoon Luut. Alxuraan nettali ko ne: "Wa Luutan is qaala li qawmihi ata'tuuna alfahishata ma sabaqatkum biha ahadun min alaalamin, ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisaai, bal antum qawmun musrifuun." Mu ne moom Luut dafa waxoon ay nitam ne leen: dangeen dikkee jikko ju bon joo xam ne yéen a ko njëkkee ci kaw suuf. Mboolem li Yàlla bind ñu daan def ay ñaawteef, musuñoo def ñaawteef bu toll ni bii ngeen di def, te mooy ngeen jël ay góor di koy weccee ak jigéen, bànneexu ba nga xam ne moom la góor doon wut ci jigéen, yéen ngeen bàyyi fi jigéen ñi dem di ko wut ci ay góor comme yéen. Jigéen ña tamit dem di wut bànneexu sëy ci seeni moroomu jigéen. Muy mbir mu ñaaw a ñaaw moo xam ne baaxut te mun na tax Yàlla alak ay nit ci kaw suuf. Lii Yàlla wax ci Alxuraan ne: "Wattaqu fitnatan fa innaha la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan." Yàlla nee na moytu leen fitna, ndax fitnakat bu ñëwee du yem ci boppu boroomam. Ñoo ñii nga xam ne ñooy wootewu mbirum homosexualité, Yàlla bu leen di mbugal, mbugal mi mën na rëy te du yem ci ñoom dongu. Ndax ña ko njëkkee woon kat, ba leen Yàlla mbugale, dafa wëlbati woon suuf sa fa féete woon ci kaw féetoo ci suuf. Mu wax ne: "Wa ja'alna aaliyaha saafilaha." Ñu jël li féete woon kaw ci suuf, wëlbati ko mu féete ci suuf, la féete woon suuf féete ci kaw. Te ba mu koy wëlbati, da leen a yëkkati ba ca kaw a kaw, dal di leen këpp. Ba pare nag yemul ca loola, mu ne: "Wa amtarna alayhim hijaaratan min sijilin." Ma taw ci seen kaw ay xeer ak doj yoo xam ne yii ñu ngi leen tàngale woon, immatriculé leen ci safara bu ñu tuddee sijil. Mbugal ma Yàlla mbugaloon ñooñe nag weesut ba tey jii, tey jii la ko gën a mën. Bi nga xamee ne nag ñun fii ci Sénégal, waa mbooloo Ànd Sàmm Jikko Yi bëggal nañu waa Sénégal ak àddina yépp jàmm, bëggal nañoo ñoŋal lislaam, bëgg nañu ñu ànd si jikko yi, defar leen ba mu rafet. Te ñu gis ne nguur moo mun a faj lenn li, am na loo xam ne lii buur rek moo ko mun a faj, baadoole mënu koo faj. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne woon: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi." Yonent bi ne woon na ku gis ci yéen lu ñu sib, waxatuma sax lu ñaaw, waaye lu ñu sib rek, na ko defar ak loxoom. Su ko munta defaree loxoom, na ko defaree làmmiñam. Su ko munta defaree làmmiñam, na ko bañ ci xolam. Defar ak loxo nag, buur moo ko mun, ndax buur moo mën a wax ni lii du fi am, loola du fi am. Defar ak làmmiñ, boroom xam-xam a ko mun, ndax moo mën a waare, jàngale, wax, Xupp wax li Yàlla bëgg. Bañ ci sa xol nag mooy bi gën a néew, pexe mi gën a néew nga xam ne mooy ad'aful iman. Kon nag lii ak lu mel noonu moo waral man mii may def vidéo yu mel nii, waa Ànd Sàmm Jikko Yi tamit di woote ngir ñu sàmm jikko yi. Ba nga xamee ne nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi defar nañu benn projet de loi, yóbbu ko jox ko buur, mooy Assemblée nationale. Ñu bañ ne duñu ko woote. Bañ ko bañee woote nag, ñun jullit ñi ñu ñàkk pexe, amatuñu luñ mën a def lu dul jooy, ñaxtu, wane ne ñun kat lii neexuñu. Defaguñ ko Sénégal comme loi, autorisé wuñ ko, waaye ñun dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Loolu moo waral waa Ànd Sàmm Jikko Yi di woote le 20, te mooy 20 fan ci weer bii ñu nekk nii, février bi 2022 bi. Jullit ñi ñépp daje, ku mun a ñëw na nga ñëw ci place de l'Obélisque lañ koy wax, wala boog place de la Nation ca Dakar, ñu taxaw fa dox doxu ñaxtu bu ànd ak jàmm, sans yëkkati xeer, sans sànni xeer, sans xeex, sans xulo, waaye taxaw daal ba ñépp gis ñu, ñu def déclaration wane ne ñun kat bëgguñu ak ngóor jigéen am ci suñu réew, te dañoo bëgg it ñu criminaliser ko ni nga xamee ne noonu la ñu criminaliser sàcc, ba ku sàcc buñ la jàppee tëj la 10 ati kaso. Noonu la ñu criminaliser viol, ba ku violé buñ la jàppee tëj la 10 ati kaso. Ni nga xam ne noonu la ñu criminaliser mbirum jaay dorog, yàmba ak li mel noonu, ba nga xam ne kuñ ci jàpp tëj la diir bu yàgg. Naka noonu nag loolu yépp ñu tudd lu bon a bon la, waaye ngóor jigéen moo gën a bonati. Ñu bëgg nag niñ criminaliser yooyu, ñu criminaliser noonu tamit mbirum ngóor jigéen, ndax Yàlla moo ko njëkk a criminaliser. Xam nga crime mooy ijramiya. Waaw, ijramiya mooy crime, te Yàlla moo njëkk a tuddee góor jigéen yi ay criminel. Moom mi leen wax ne bal antum, yéen ñii, xawmun, ay nit ngeen ñoo xam ne mujrimiina, ay criminel ngeen. Yàlla moo ne góor jigéen yi, yéen ñii ay nit ñoo xam ne yéen ay criminel ngeen. Kon nag comme que Yàlla tuddee na leen ay criminel, nañ leen jàppee ay criminel, ñu criminaliser leen. Ñaan ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu may ñu ba nga xam ne ku ko fi defati danañ la teg daan gu méttee métti boo xam ne dana tax kenn dootu ko xalaat. Ñun nag, ñun nit ñi ñuul ñii, ñun Africain yii, ñun xamuñu góor di sëy góor, xamuñu ko tey, xamuñu ko ëllëg. Même bu ko lislaam terewutoon sax, suñu jom ak suñu ngor mayut ñu ko, ndaxte góor sax bu am jom, buñ ko nee ngay doxee ni jigéen, da koy naqari. Jigéen aussi warta bëgg ku koy wax góor. Buñ demee nag bay naan na góor di sëy ak jigéen, na góor di sëy ak góor, jigéen di sëy ak jigéen, ba pare te dootuñ ko nëbbati. Ah, mu ñëw la aaya ba waxoon rek, waaw, man kasabat sayyi'atahu wa ahaatat bihi xati'atahu fa ulaika ashaabu naari hum fiha xaalidun. Koo xam ne dafa def ñaawteefam ba pare fesal ko, nëbb ko, Yàlla nee na ñooñu ñooy nit safara, te ci safara la ñuy beel, duñ fa mus a génn. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon waxtaanu tey wi. Boroom kër gu nekk na yeewu bu baax, bàyyee xelam ay doomam yu góor, bàyyee xelam ay doomam yu jigéen. Yonent bi kat nee na: laana Allaahu almutashabbihiina mina rijaali bi nisaa wal mutashabbihaati mina nisaa bi rijaal. Yàlla rëbb na ñi nga xam ne ci góor ñi dañuy nuru nuróolu ak ay jigéen, rëbb na it ci jigéen ñi ñi nga xam ne dañuy nuru nuróolu ak ay góor. Dégg nga, te nuru nuróolu ak jigéen bari na ci góor ñi léegi, ndax mën naa la cee limal façon yii ma lay wax ne nuru nuróolu ak jigéen la. Mooy góor guy léttu ba takk suusu ca gannaaw, boole létt yi langal ko, takk suusu ca gannaaw, dootoo xam ndax góor la am jigéen la. Góor guy xeesal ba xees, bu ko defee tuñ yi ñuul, yi xees, li ñaaw trop sax. Góor guy takk ay lam yu bare, góor guy takk ay ceen ak i caq, ah, yooyu nuru nurulu góor, góor guy nuru nurulu jigéen, loolu weesu ko. Waxaatuma la nag nga d'accord ne yow homosexuel nga, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Jigéen ñi tamit am nañu ci ay lesbiennes ñoo xam ne dañuy nuru nurulu ak góor, ndax bu jigéen kay bu demee ba wat boppam, ñu ne déete waay, mu sumi robbam ak yooyu ak molfom, di sol tubéy dangal ba mu dang, ba pare mu sol kap, wala mu wat bopp bi, dégg nga, dindi ay jaaru noppam, dindi ay caqam, dindi ay kiyam, ba pare ne moom mel ni ko.